Assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey.
Gis nga bi ñu reyee Aziz Dabala, reyee Aziz Dabala ak boy bi Waly, semaine boobu rey nañ ci quatre personnes ak ay cambriolage ak ay agression yu dul jeex ci semaine boobu. Maanaam nit ñi ragaluñu loolu, taxul ñu dellu ginnaaw ak loolu ampleur bi mu am. Déedéet, 80 personnes yi dee Mbuur wala lu ëpp loolu, mais taxul nit ñi dellu ginnaaw. Suba suba am na ñoo xam ñi ngi projet di tëgg pour teg benn gaal dem Espagne. La preuve, xale bi nga xam ne moo nekk rescapé, dégg nga lim la wax, nee na man suba su ma gisaatoon gaal dem. Da nga xamul nit ñu sës, maanaam nit ñi fii la ñu toll, dañu sës. Su ma la ko doon misaalal, mi ngi mel ni mu tàng jër, ñu boyal fourne di jaaru. Moo tax le premier ministre Ousmane Sonko dafa génn ni le pays est en ruine. Journaliste yi con yi, yenn journaliste yu dof yi naan le pays est en ruine. Ah, xanaa gisul, ah, Ablaye Wade stade bi mu tabax, xanaa gisul aéroport bi, xanaa gisul BRT, xanaa gisul TER bi, xanaa gisul Diamniadio, autoroute yi. Yéen a dof. Mais Italie, ah, Europe gépp ñoo ci gën a màgget ay bâtiment, ay bâtiment wu 150 ans ñoo ci gën a ñaaw infrastructure ci Europe gépp. Mais italien boo dem boo gis muy dox, am na kontam, am na dara. Maanaam dëkk boo dem nag am na ëppalante, parce que fii seen ñàkk dafa taxaw. Sénégal seen ñàkk dafa tëdd. Maanaam da ngay gis tubaab boo xam ne 1500 euros lay am par weer wala 1400, mais pauvre la. Sénégal da ngay gis nit koo xam ne day dox du yor 100 francs. Bougane, sa journaliste yi ñii wéruñu quoi, ay dof. Le pays en ruine, buñ koy wax, waxuñu ñu lekk bâtiment yi, mais bâtiment boo ko boo infrastructure tabaxal lépp te nit ñi amuñu dara, yoruñu tus. Am na ñoo xam ne sax 50 000 la ñuy fay ko. 50 000 na nga ci mën a fay location, fay ci courant ak ndox, dundal sa njaboot, ay xale yi jàng yi. Mais loolu mënul ne. Loolu le pays en ruine, ça veut dire que état bi fekkul ci kees yi dara, gars yi dañu sàcc ay milliards yi milliards yi milliards régime bi fi nekkoon. Loolu mooy le pays en ruine. Di yeboonu gis nga phénomène tukki bi, sama yaay dafa ne ma tukki ñaar la: dafa am kuy tukki ngir poosam, am koo xam ne day tukki ngir dañ kump bi nekk ci xelam. Ki poosam di tax muy tukki nag mooy jaar ci géej gi, waaye ki dañ kump ci xelam moo yor 10 millions ci kontam, fay 4 millions dem. Mënoo ci dara. Sénégal bu développé woon ba ñëpp am liggéey sax, dina am ñoo xam dañuy tukki. Maanaam nanu yeewoo Europe, loolu dañ kump boobu, nanu gis tubaab bi jàkkaarloog ñoom, neige bi, sol jeget, xam ni ñoo ngi Europe. Loolu la ñu bëgg, kenn mënu ci dara. Mais lu ma jege sax laay wax. Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, daaw bi ma demee Sénégal moo ma jël si aéroport, bi may ñibbi moo ma yóbbuwaat aéroport. Dama ñibbi si fii 2 mois, ñu ne ma dem na États-Unis. Ka nga xamante ni xeeboon na journée 100 000 wala 50 000 yi mu doon am Sénégal. Ñun maag sama grand frère, bu ñu daan dem Sénégal ci vacances yi, suñu paanee moo ñuy dépensé, moo ñuy dépensé, du ñu may ay 100 000, 200 000. Bi mu demee États-Unis, xaalis bu bari la bàyyi Sénégal ci sama ñaari sœurs yi, ku ne mu dénk leen xaalis. Man du ma fen, dëgg laay wax. Sànq la ma vocal, man daf ma war a jox 1000 euros pour dépanner ma. Déglu leen vocal bi, billaahi wallahi talay, sànq la, déglul.
Yow naka mu waaw, dinaa la boole Fandiaye ah.
Fandiaye, naa la boole Fandiaye. Dégg nga, ndaanaan la woon Sénégal. Danoo toog 2 ans di ko bàpp ni ko bul tukki, yow li ngay am nii. Mais dafa mel ni ku ñuy naawtal. Heureusement sax moom tane na, parce que dafa am métier bu dox. Bi mu demee États-Unis, subitement moom génn na ci, maanaam tane na ci moom parce que métier ma tax. Mais nit ñi mënoo leen téye, billaay wallaay tàllaay, dañuy dem, dañuy dem. Lii nag état da ci am part de responsabilité, da ci war a liggéey, maanaam dañu war a defar réew mi. Moo tax gis nga Diomaye ak Sonko ni ma dama leen yërëm, dañu am job, maanaam dañu am sas wu rëy.
Joxe hélas.